Ay fàttaagu leen, kontaan naa. Ñëwoon nga ñu kéwél xéewal la.
Waaw, waxoon naa la ko. Waaw, mais loo ci mën di dégg, kontaan naa ci waa groupe bi Géwél gi Fall.
Yow Ngéwél gi Fall.
Ku lim da ngay jum, Ngéwél gi Fall ñëpp. Ngéwél gi Fall dafa yaatu. Ba national ak international.
Yaa baax, yaa baax.
Dañuy ñëw ngéwél suba, incha Allah, waxtaane ko.
Suba ñu waxtaane ko ngéwél.
Presse bu rëy ma ñëw, waa CNG di ma may ay 5 minutes de plus. Li ma bëgg a biir wi xajul ci 5 minutes. Moo tax ma bàyyi leen ak lépp di xaar nag Yàlla sama amaat sama journée bopp boo xam ne grand combat. Mais cooli mooy nañ ma jox samay morom.
Waaw.
Ki mooy Baye Pël, parce que yonent bi séeri tukku sa.
Nee naa la sant bañ na ngoy ndeyam ku baam am piscine du fay ne la sedd mënu si tuunu dof dara am dëkk bee ngi nii, loolu la Yàlla dogal.
Alboury,
Combat bi ko waaj rek, man ba may préparé sax dama ne man préparé wu ma. Wax dëgg Yàlla, fu ma dem ñu ne ma nu mu tudd sax, dama daan defal leen ma jàmm rek, Yàlla may ma jàmm ci lamb bi. Ndax man li may wër ci lamb du kéwél yi. Ndax man ci signature maa naan ko doo fii du kéwél, xéwal. Voilà, tey boo gisee lii du adversaire bi, tey damaa mel noonu kuy anniversaire. Waaw, boo ma xoolee tey damaa ñëw maanaam soufflé samay bougie, ah, mel ni kuy coppati gâteau yu noo yooyu. Xam nga combat bi aw ma ci benn coono. Waaw, non, c'est que man maa bëgg doon xeex moom, ndax maanaam man li ma war a xeex xaju ci moom. Moo tax ma ñëw jàpp ko légèrement daal. Kéwél nag champion bu ko xam kéwél xam ne ndaanaan, di ko ñaanal Yàlla mu amaat ko, Yàlla may ko ndam, Yàlla may ko ndam, di ko encouragé bu baax a baax mu góorgóorlu. Daan na fi ay champion. Ndongolo mi mu doon bëree, Ndongolo moo ma jàngal bëree, mag sama mag la, sama lépp la. Ndongolo fii la ko daan, man maa ànd ak Ndongolo mu dem daan, kenn reerul. Mais tey nag ñoom ñun ñooy reer, ñoom duñu reer.
Reer bi leen xajoon
Waaw, lañ ñu fay tey. Waaw, moom lañ ñu fay tey, ñoom duñu reer, ñun ñooy reer.
Kana njemi ala sene Alboury Sall.
Waaw, nee naa la li ma def ba daan ko rendre ma ci compte sax, bilaay concentré wu ma ci. Waaw, léewtoo nañ mu cokkaas ma, ma daw dox ci kaw, dafa daw daf ko plaqué, ah, muy mbot ma mbaar ko waxal ko. Loolu compliqué wu. Voilà, li may entraîné moo gën a métti loolu. Maa ngi sonn ma sax, sonn ma sax, dem reer nii, après dem xool suba ma dem entraîné. Waaw, tey dama wax dëgg Yàlla, dama ne woon su ma la doon ñuus, dañu lay ñuus, après doo ko noos. Fii mooy Grand Médine, fii la ñay wi dee.
Ku fi xëy ndékki, ku fi yendu añ, ku fi fanaan reer. Ku ci mel ni Lamine Diass, grand Lamine Diass jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ay Kéba Diédhiou, gaa yëpp, ay grand Thier, xam nga, ay surtout suñu coach américain Kaana. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, tey dama ne woon damay sampal grand combat bi moom ci diggante Eumeu Sène Tapha Tine. Voilà, non, tey dama ne woon dama koy samp, mais aw ma temps waa Grand Médine yàkkam ci seen.
Pourquoi?
Waaw, non, damay déglu rek. Man maa ngi sama 11 combat, Yàlla mi may suturaal, maa ngi sama 11 victoire. Kon nag loolu yomb du dëgg. Te ñi ma bëreel ñëpp ji yow ñi ci xam bari xam nga leen sax, mais maanaam bëreeguma ak Balla Gaye, bëreeguma ak Sa Thiès, bëreeguma ak Modou Lo, bëreeguma ak Reug Reug, ah, bëreeguma ak kenn ci koo xam ne yow mun àdduna ñu ngi koy dégg. Waaw, Jara de, ñooñu ñëpp ay ndaanaan lañ. Avant Jara de ndaanaan ñooñu ñëpp bëri naa ñoom ñëpp. Maanaam la man naan wax naan damay xaar bu mat 10 mu bëre, maanaam laal naa ci 10 dépp. Tey la woon sama 11e personne, nokk naa ci 11 du dëgg. Léegi nag nañ ma jox samay grand frère ku ci mel ni Gris 2. Damay cité sax. Voilà, Gris 2, Gris 2 exemple, na ñëw ñu bëri.
Moussa Ndoye.
Lépp lu ma la wax rek bu dul combat nga ne ma du combat.
Moussa Ndoye.
Gris 2 kay damaa yaakaar dafa am beneen Gris 2.
Ah non, ay damay cité. Problème bi mooy na ma grand frère yi ay Sa Thiès. Ah waaw, bu ma jëloon.
Non, wax nga Gris 2.
Ah, léegi man ku ma ci jëlul ku ne rek ma ay Moussa Ndoye, ñooñu sama adversaire lañ. Ay Amaneex, ñooñu sama adversaire. Ay doomu dàngu, ñooñu sama adversaire lañ.
Ba si Coins bu amul combat.
Quench, ñooñu ñëpp samay adversaire lañ. Man waa Parcelles rek laa fi bàyyi. Man aw ma xaritu mbër.
Bu ko jeexal.
Du dëgg. Kon nag na gars yi ñëw may ma ma bëri. Man damaa bëgg a bëri. Man heure bu ma amee combat ñu ne ma ay Alboury am na combat, su ma paree ñu ne xamoon nañ ko du combat. Dama sonn ci loolu. Man ma jox samay morom.
Coins.
Coins amul combat, na ñoo ñu bëre Coins.
Guy gi fii laa ko kii mu daw.
Yow yàlla.
Ak yeneen i mbërë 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 nañ ma jox. Yi yow xam nga ne sax man adversaire laa bëgg. Ñii ñëpp may jël nii ay waaw baay boo ko loolu jaaroon na mas la woon rek, Yàlla suturaal nañu bomb na ko.
Mooy buur àll.
Waaw, noonu la demee. Mais ku ci mel ni Ibrahima Niane l'international, gis nañu taxawaayam bu baax a baax a baax a baax. Ak ku ci mel ni Vito international, sama pro la.
Ak Mbappé, Mbappé.
Kooku tamit sant naa ko, gërëm naa ko bu baax a baax a baax. Ak Pape Alioune Ndiaye l'international Jolof Jolof.
Mbappé, Mbappé.
Di fa football bi doy waar. Moom tamit jàpp na ci combat bi.
Mbappé force la.
Waaw, mais tamit man maa ngi fi liggéey, maa ngi fi xaar. Man dama daan bëre ji di yóbbu ay bret ak ay kii, mais bu ma demee ba am combat bu ma koy jëndal ma plus de 3 millions bi jàppale ma. Ah, te maanaam ku xewle fii mu defal la noonu, du man kese ah, di jàppale jeunesse bi. Wax dëgg Yàlla, kon dañ koy wax, ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. Xam nga ku ci mel ni Ndeye Marie Balla Gaye, kooku sama yaay la, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Ak sama yaay Kina Diop, fi mu ma fekk sànq may xool reer bi ba xam des na wala desul. Voilà, malheureusement nag dafa jeex. Man fa heure bu ma añee ba seen safoor rek fa laa añee. Xam nga di sant bu baax a baax a baax ah ñi doon togg ci regroupement bi. Waaw, xale jigéen ñi nekk fii, surtout ku ci mel ni suñu yaay bi seen, moom tamit jàpp na ci togg yi bu baax a baax a baax bëgg nañ. Ak samay mag benn jaw ah sax Omar.
Waa waañ wi.
Waa waañ bi, ñoom ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen. Noonu la demee nag.
Léegi fi mu toll nii tey ñu bëre ci ay combat
Waaw, ku si mel ne diaspora bi tamit dañ may bëggee, ñu am ay connexion. Ku si mel ne Mortala, waaw, moom tamit day jàpp ci affaire bi bu baax a baax a baax. Xam nga ak moom bu su ma amee combat maanaam day def, day mel ni ay màggal, day invité ay xaritam yëpp këram. Xam nga Mortala ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Di sant Mouhamed borom l'international, di sant ñëpp. Maanaam ñi may jàppale dañoo bare tellement, ah, munoo bu ku lim da ngay juum. Xam nga ku ci mel ni Mbay Jéggi tamit, Mbay Jéggi tamit sant na la bu baax a baax a baax. Maanaam Tapha Tine ak Eumeu Sène dañ nan ma leen jox ma duma leen. Dañ leen bëri, man seetaan ma ko, man pour man maa doon bëre grand combat bi.
Moom rek la ñuy
Damaa bëree ba pare dem sama yoon, seetaan ma ko sax. Xam nga sax pour man ñëpp dem na, man su ma bëree ba pare waa Grand Médine génn, ma génn. Wallaay déggoo ma ne la pour man maa doon bëree grand combat bi, seetaan ma ko sax. Ki daan yàlla na ko yàlla ndam di jël, te ki daanu mu ñëw ma may ko chance, ndax daa daanu maa daan, maa daan. Moo daanu maa daan tamit. Laay ñaar borom Padoa, borom Intracom tamit ñu ngi lay sant bu baax, gis nañ jàppale ak ñoom Boss Baara ci mel ni sëñ Abdourahmane bu baax a baax ak Pape Aliou bu baax, di ko sant bu baax a baax a baax. Ay maaram borom Kër Massar, Ousseynou Diouf borom waa Bawol, sant Bawol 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 yi dañoo jàpp ci combat bi. Barke Seydina Mouhamed, di sant waa Bawol. Maanaam damaa dem ba biir Bawol ngeen boo fa génn, di sant waa Bawol bu baax. Man ñi may sant xam na, xam naa leen. Surtout Duudu baas yi nga gis yëpp Duudu moo ko fi def. Waaw jiiri instant bi nag kontaan nañu. Le 17 novembre incha allah xale bu góor bi day def anniversaire. Man damay anniversaire le 17 novembre. Waaw, bii di ñëw mooy sama jour anniversaire. Talu ma ko woon nag ndax ku am adversaire doo anniversaire, mais comme que yàlla dogal na ni génn naa si sama adversaire le 17 novembre.
Dama avance bi doo ko jël, ay ba 17.
Non, dama koy jël, dama koy jël, jënd si ay gâteau, ay croquettes, ay beignet, ay fataay, ay crevette. Muy le 17. Le 17 nag waa ñëw ji fa damay def programme bu rëy sama jour anniversaire, dama koy def tànn bu mag fii ci Grand Médine incha allah ci bayal bi. Xale yi pare nañ di ci woo kàppoo yi, kàppaa yi, ñëw leen fii ci digg bayal bi ñu tàppante. Noonu la demee nag. Sama papa nee na ku sa baay am pisi Doo fay.
doo fay. Ne la sedd mënu si tuunu dof dara.
Sedd mënul ci Waaw.
tuunu dof dara. Kii mooy doomu dëkk bi, kii doomu dëkk bi la. Amal na la ñuy wax di wax ñu autorité yi fi nekk, yàlla na sunu borom yokk seeni ndombal tànk ba ñu gën a mën a ñëw pour jàppale ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour.
Mais nag tey am naa lu ma métti trop, lu tax tuusuma. Waaw, loolu baaxul waaye loolu baaxul. Man indiwuma maanaam samay tëgg, ah, indiwuma samay tëggkat. Loolu yaa ngi nii, lu ceeb baaxul mukk mukk.
Waaw.
Waaw, mais tuus naa maanaam loolu pas doylu ma sax, loolu répété wu ma ci dara. Damaa ñëw rek waa famille Pape Seck tëggal ma, mais loolu da xam nga loolu sama li ma capable ak sama capacité romb na. Di sant ñëpp ñëpp ñëpp, di wa gërëm waa Grand Médine bu baax a baax a baax. Alboury
Waay buuna Alboury. Waaw, mais sant nañ ñëpp nag, mafia yi.